Kuy xar géej gi la ñuy bége fii, kuy xar géej gi la ñuy bége fii, kuy xar géej gi la ñuy bége fii, kuy xar géej gi la ñuy bége.
Depuis bu ma juddoo ba tey bëgg a dem Europe, dajale naa paas, mënumaa dem. Dugg naa ci gaal yi, ñu refoulé bi. Kounkandé nee na dafay xar géej, ñun ñëpp dem. Bu ma wooree man fu mu toll nii dem rek, ndax fu mu toll nii dégg naa Ndakaaru ñëpp a nga daje te Soumbédioune. Maa ngi dem nag. Yow bàyyi lo bu yóbboo, xaw ma seen WhatsApp yi ngeen may envoyé, jarut sax, dinaa ko liir, waaye même bu fekkee rek may wax ne ma du ma dem, dinaa dem, voilà.
Man maa jëloon sama décision ne danaa xotti géej gi pour dimbali maanaam askan bi Sénégal ñu dem Europe. Waaye comme jur na fi coow yi ne coow bu mel nii, gars yi di coow di coow, yaa ngi dégg. Kon tey événement bi dañ koy reporter.
Waaye déedéet waay, déedéet waay, Kounkandé ngeen wut lii waay. Kounkandé nga ne lan?
Natt naa Sénégal, xool ba xam ne Sénégal naka tey ay borom xel newuñ fi.
Parce que Papis, gis nga Sénégal, dama bëgg ngeen waral ma Kounkandé bu mu nekk rek, indi leen ma ko. Parce que Rasulullah, gis nga sama lii laay téye ba. Waaye yéen lii daal la, qu'est-ce qui se passe waay? Waaye lii mënut a nekk dëgg waay, mënut a nekk dëgg waay, ak sama préparation bi yëpp. Xoolal, déjà duggoon naa Espagne ba pare, jàkkaarloog tubaab yi, va bene, capisci, ecco. Ah, Kounkandé, li nga yàq, golo yi sax yàquñu ko ci àll bi waaye.